Son bu Loolu indil tey ci victime du net.
Waaw. Tey maa ngi indi Ablaye Faye ba tey.
Waaw, nangu na ko it.
Ah.
Waaw, nangu na ko bu baax.
Waaw, nangu na ko.
Bu baax sax.
Waaw, macha Allah, nangu na ko, waaye ba léegi mbay gi laa gis mu koy continuer di ko wax de, mbay gi. Waaw, déet, moom loolu laay wax rek, aw continuer naan mbay te Fay la sant, booy Fay nga sant, Pawlish Mbay Fay. Su ka keroog dañu gis 2S émission boobu nga xam ni amoon na niveau lool, macha Allah.
Confrontation.
Ay jamono moom gars yi daan nañ ko seetaan. Waaw, mu amoon niveau lool, ka koy def ndaw sa bisu. Mais gis nañ ci at yi daal émission bi xaw na kii, maanaam gars yi nag ci vue des fois ñu gis mu yéeg. Loolu la tendance yooyu, loolu la Sénégal yi di xool. Tey bu ñu doon xool émission yi ëpp vue, moom bu xoolee ñu xaw a doye diñ ci société bi ñooy ëpp vue. Ndax saa yu gisee am na ay millions de vues, def naa millions de vues bi mu fi amoon sax, ñett ñi gars yi doon wooye ay dof, ñi wooyee seen bopp ay dof, ñooñu la invité woon. Muy Pawlish mii nga xam ne moom nee na dof laa, moom nee na dof la. Keneen ki nee na wérut, day wax ay rab a koy wax loo. Keneen ki moom nee na ay problème ci la dëkk, muy 10 000 problème moo ko tuddee boppam. Ba mu leen boolee defe naa ci la amoon ay millions de vues yooyu. Problème bi nag boo gisee ñu ñëwaat ci, man baaxoo ma di dugg ci problème mu famille. Mais bu ñëwee ci pénc mi nga indi ko ci pénc mi. Pawlish dafa joteeg baayam, baayam yedd ko ci pénc mi, mu génnaat ci pénc mi. Tey ñu yóbbuwaat ko ci pénc mu mag moom, mu demaat toog muy 2STV, ñu teg ko fa. Mën naa ko wax daanaka sax muy dàggasantewaat ak baayam, noonu laa ko mën a tuddee. Parce que boo amee problème ak sa papa, ñëpp ni la yow sax wax nga ko, nee nga ku ma sonal, maanaam képp koo xam ne nee nga ma man maa tooñ, fumiste nga, saytaane nga, man maa tooñ sama papa. Wax na loolu muy rafet ci émission bi. Mais def naa waruñu war a jox émission entière teg la nga mel ni ab héros, nga toog di wax say kii, di duggaat sa problème mu baay ba sa yaay woote. Yooyu yëpp defe naa mënoon naa ñàkk, parce que fa mu yem mënoon na faa yem. Pawlish dem jéggulu baayam mu jaar fa. Kon ñu dem déglu ji yaayu Ablaye Faye mi nga xam ni moom moo jur Ablaye Faye di Pawlish, lan la wax ci émission bi bi mu duggee, ñu dellu si waat.
Sama doom jii di Ablaye Mbaye, kenn mënu koo toroxal, ndax ba mu juddoo ba tey ñun ak moom la. Papaam nag damaa sëy ak moom ci farataas Yàlla ak suunaas Muhammad. Sëy ak tàggoo ñoo ànd. Ma sëy ak moom, Yàlla def Pawlish am 6 mois, ñu koy wax Ablaye Mbaye. Ñu tàggoo. Bi ñu tàggoo, moom mu dem Gàmbi. Siini papaam yor ko, maamam sax moo ko yor, muy yaayu Ibu Seen. Pawlish Mbaye, sama yaay yor ko, muy Bintu Jeng. Mu metti lool nag, tar lool, mu am jom lool. Bu ko neexoon fàtte démb. Tey nag bi papaam génnee, mënoon naa génnee neneen wala mu génnee feneen, mais nii mu génnee neex na ma, neexu ma. Ndax tey bu Pawlish doon tux wala muy naan wala muy sàcc wala muy def naka su dul noonu, du ne mukk moo ko jur. Yàlla def nag ma am beneen borom kër, Lat Mbay Mbaxar Njàllo Mamour Thiam, ñëw baax lool, bëgg sama doom ji lool. Dafa mel dafa xamul bi mu xamee ni kii mooy papaam sax yàggul. Lat mooy def lépp, bëgg Ablaye Mbaye. Su ñëwee danaan teg sabar yi wala mu teg sama ji. Su tëggee Pawlish tëb di fecc. Bu ñëwee ànd ak moom programme fu ne mu yóbbu ko fa. Fu muy dem Pawlish sax da ko daan jooyal. Ba Yàlla def yaayam dem Mbuur ànd ak Lat. Pawlish nekk ca kër ga ak sama yaay. Bi ma ànd ak Lat dem Mbuur, Pawlish nekk fa ak nekk fi ak sama yaay. Moom ci boppam sama yaay rek la xam. Man mii sax léegi rek lañu kii nii, mais sama yaay rek la xam. Pawlish mooy jënd ceeb. Pawlish rettuwuñu sama yaay lim ko doon yaree. Pawlish moo yor suñu lépp. Man mi nekk Mbuur gi, Pawlish bàyyiwuma, bàyyiwuma, bàyyiwuma benn yoon. Sama rakk yee ca Tiwaawoon Pël moo jënd kër teg leen fa. Jàppale nag maamam, ndax maamam mënoon na koo yar mu gestu teg ko nale. Waaye nag ñoo ngi sant Yàlla bi Pawlish toxul, naanul, sàccul, ba bàyyam boobu mu gëj a gis ca ba mu amee 6 mois génnaat ne moo ko jur. Ñoo ngi sant Yàlla. Xale bu am jom la, xale bu ñu jooyloowul benn yoon. Sama xolu rakk yee moo toqal ci seen xol yi neex neex. Barke Sëriñ Bamba, man mii di yaayam sukk jur ko, ñaanal naa ko. Te ku koy xool bu yaboo nga xool ko ca kaw. Pawlish jàmm rek lay am. Barke Sëriñ Saaliw Mbàkke, Sëriñ Saaliw rek laa gëm. Pawlish jàmm rek lay am. Ku koy xool xool ko ca kaw. Maa ngi sant Yàlla bu baax. Jënd kër nag riig ma fa. Waaye nag Yàlla baax na, mënoon naa génnee neneen ñu dul nii. Waaw kay, maa ngi leen di gërëm nag bu baax.
Mi ngi noonu, kooku mooy Ndeye Dia, moo dugg noonu wax. Gis nañ fa ay intervention yu bare bare. Am na ko dugg ba génn mu ne kooku saytaane la, féministe la, ndax ma day wax lii ci kaw ak wax lii ci kaw nangam sax. Omar, lii mooy suite histoire bi. Bu dee fa la yemagum, mën naa amit du fi yem. Waaw, ndax kii dafa génn ni moom dof la, moom ñëpp xam na ni dof la. Sant na kër gi ko may soxna.
Nee na ñu baax la, muy kër waa Seydina Limaamu Laay. Nee na ñooñu respecté nañ ko, xam nañ fi ñu koy teg. Ndey jet jox nañu histoire bu ñu xamul woon Pawlish ndekk li mu nekk fi di dof dof la di luyee lépp, ndekk jënd na kër yóbbu fay rakkam.
Macha Allah.
Nekk fi ci biir dëkk bi di luyee. Kon Pawlish mi ngi dof dof lu ci nit ñi, waaye ndeke yoo am na fu mu jëm. Noo jàngatee yaay ji? Est-ce que waroon naa génnaat? Est-ce que histoire bi waru foon a yem ñu jël Pawlish ak ñi mu réeroon ñu yóbbu ko ci góor gi, affaire bi yam fa? Waaw.
Waaw, lu compliqué ngay wax.
Waaw.
Affaire Pawlish bi.
Famille bee ko compliqué de.
Non, lu compliqué parce que nit ak famem dafa xaw a yéeme.
Mais ñoo ko weer ci mbedd ji penc bi.
Waaw, bu dee maanaam danoo réveillé problème bu doon nalaw lu yàgg. Problème boo xam ne moo mag sax Pawlish. Mun naa wax loolu. Parce que koo xam ne 6 weer la jógee ci loxo ay waajuram, maam yor ko, mu nekkoon ci yeneen loxo. Boo xoolee Pawlish dundam yëpp ci ay loxo rek lay dal. Maanaam jóge ci kii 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 kii, maanaam loxo te ku ne ak ni mu lay yaree. Loolu la man may comprendre Pawlish bu baax a baax a baax. Dof gi ñuy wax ci moom nag moom sori na ko.
Sori na.
Waaw, te mos sa dof. Parce que te émission keroog samedi bi moom daf ma xaw a jox lu mel noonu.
Ñu doful.
Non, doful te am na personnalité. Parce que bi muy wax da ngay sentir ni du nit ku ñëwoon di def comédie. Pour la première fois mu gis ko mu sérieux. Nga gis ni kii li muy wax lu ko ñor la te lu sérieux la. Te comportement bu mu am envers papaam keroog sentir naa ni responsable na. Parce que ni mu tontoo te gëm naa dina def ay jéego pour dem. Parce que ñi wax ci média yëpp ba ñun ñu toogoon fi pan gëm naa Pawlish déglu na ñëpp. Te xam ne li mu war a def te bu jotee dina ko defi. Léegi nag bu dee ñoom bisu ñi xam ne ñoom tey soriwun Pawlish, danoo nekk ci loxoom, ñoom aussi dañuy am benn xam ne des fois sa xel am ci lu mu la yedd. Parce que conscience dafa garaaw. Léegi après yow nga bëgg tamit defaru ci situation boobu. Looloo indi ñu indi tey yaayam yaay la, yaayam yaay la.
Waaw.
Yaayam kase la.
Ok.
Mooy doomam am na luñ ko teg neexu ko mu génn wax waxi yaay. Yaay dina fekk doomam mel na ko sudul noonu mu raxas ba mu set uuf.
D'accord.
Ndey da ngay jàpp ni sa doom yow à chaque fois moom moo fi gën te moom moo lay gënal.
D'accord.
Loolu tax man ni yaay ji waxee damay jàpp ne yaay moo wax, jigéen moo wax. Mais Pawlish man keroog ci émission bi man amul lu ma ko mën a reprocher par rapport ak ni mu waxee ak ni mu doxalee ak ñoom.
Aywa jaajëf, bu ci xajee rek ñu ngi ñëwaat incha allah.
Dafa neexul wax daal.
Voilà, ñu ngi ñëwaat ba ci xajee. Ma jigéen, noo gisee Ablaye Faye ndey ji de dugg na wax, est-ce que boo nekkoon ci place yaayam di nga dugg ci émission bi di yokkaat ci xar mi karaw?
Waaw, sooy bu problème nag fu mu commencé rek foofu lay jeexee, même bu dee dañ koy tënk mu jeex sax noonu la mën a jeexee. Parce que keroog fii ba ma waxee dama ne la papaam mënoon na xool beneen issue pour régler son problème avec son fils. Donc su fekkee da ngaa génn nag tayle ko ci penc mi, yaayam aussi si penc mi rek la mën a dem pour wax ko fa. Donc man maa ngi amaat confirmation si li ma doon wax keroog, muy que ni papaam est-ce que jëloon na ay responsabilités am. Xam nga ñun bi ñuy wax xamuñu ci woon dara, mais yaay ji cay ñëwaat na leeral que ni doomam ak papawam daanaka bu muy wax 6 mois, kooku xam nga ni sax xàmmeegul sax bu baax ba mu toog.
Waaw, mais dafa mel ni est-ce que Pawlish deful incohérence xaw ma yi li ngeen naan wax ju, parce que Pawlish nee na woon ci intervention yu njëkk yi. Nee na moom papa ji ba soxlaa ci moom dara du ko wax, day yónnee rakk ji mu ñëw wax ko mu faj ko.
Waaw.
Mais démb bi mu génnee di wax dafa mel ni Pawlish dafa wax ni bi bu xamoon ne su takkee jabar la papaam di feeñ. Kon mu teel a takk jabar ndax mu feeñ.
Ndax mu feeñ.
Waaw.
Waaw, mën na waaw, non ña sooy bu.
Mais papa
Ko looloo indi mu doon am fu mu doon jaaree.
Ok.
Indirectement quoi.
D'accord.
Mu ngi noonu, xam nga parfois mën nga am soxla si sa doom bu fu mu ne papaam ak yaayam juruñu benn doom boobu kase, parce que yaayam mi ngi koy expliquer am na mag bu nga xamante ne ni après xawma bi ñu Final waaw, moom ci maamam la ñu nekkoon.
Ah, am na mag.
Moo tax gis nga son yu bu ak lu mën a xew rek, sa doom lu mu la mën a def, lu mu mën a nakari nakari la, da ngoo am fu nga xamante ni foofu nga koy régler. Mais yenn problème yi du nekkul da nga koy tayle ci société bi, nit ñëpp di ko dégg. Fi mu toll nii ku xamul woon papaam ak yaayam lan lañ jote woon, fi mu toll nii xam nga ko, ndax problème bii am mën naa ko wax nag nit ñi ne ma wala nga wax waroo ko wax ak nangam, mais man sama
Non, mais non, problème mu yaay jeeg papa ji na génn gudde.
Mais tasoon nañu.
Waaw.
Tasoon nañu bi muy am 6 mois, yaayam amaat beneen jëkkër, expliqué na ko Alaaji sax ak may ree.
Mais bu xam
Mais bon, man je reviens sur ma position que ni papa moo jërul woon
moom man mii lay damaa
Génn gi yaay ji génn lu normal la pour
responsabilité.
Lu normal la,
Voilà, il faut problème su amee il faut ñu tayle ko si penc bi sooy bu.
Parce que yaay ji xam nga ñu bari bi ñu gisee papa ji, Mun na njort ni mun na judd ci yeneen anam.
Voilà.
Jigéen nag des fois day génn pour setal boppam.
Mu ne Daf koo jur ci farataay Yàlla,
Mooy ci sëy laa nekkoon. Loolu c'est bon à préciser aussi.
Très bien.
Sunnas Muhammad, tas am, sëy ak tas ñoom ñoo ànd. Su amee tamit warul tee yow sa responsabilité bi la war si sa doom, danga koo war a matale ba matale ba bu ëllëgee doo am lenn loo xamante ni
Dëgg la. Te ku ne am sa argument bopp.
Bu
nit
Wax ni ci sëy laa ko
ci
dina la xool di la
amee.
xajee rek après
Waaw, ne ku ne am sa argument bopp, ne ku ne wax sa argument bopp, ku ne la la intéressé moom ngay wax.
vraiment.
Waa Mbaye, ci laa jëm si, yaa ngi xuloo te ñëw ko.
Déet, damaa xam lépp rek.
Mbay ma nga na Mbay, maa ngi ñëw rek Mbaye.
Naa si damaa xam lu bari.
Yow mii xam nga ci lu bari.
Ñu ngi ñuy préparé.
Ah oui.
Maa ngi mange luñ ci
Non, man moom moo dëgg Yàlla moom sama xalaat laa wax.
Gars yi da lay
Ayca su kaa ñëwal léegi, yow génnu ndey ji noo ko gisee?
Ànd ceeg moom.
Waaw, ay ci ñëwal.
Ba mu jeex takk. Waaw.
Ayca waa ñëwal.
Ndax nit bu la defee fu mu la ko defee rek fa nga koy defee, parce que Pawlish dafa génn wax di ye papaam dafa génn ni sama doom lii ak lii ak lii ak lii, daal ni dërëm moo tax wax ni dërëm moo tax mu fàtte ma.
Dërëm.
Loolu la wax papa ji ci premier interview bu ngeen teg ko.
Waaw. Waaw.
Yaay ji génn tontu ni sama doom dama ko am ci faratas Yàlla, ci sëy la ko amee buum. Bi mu amee 6 weer la ko papa ji may baatam, mu jël Pawlish yar, am ak jëkkër, am ak amaat beneen jëkkër bu tudd Lat Mbay, mooy tëggkat tama.
Précision boobu dafa am solo.
Ñu nekk di sëy.
Lan Mbay?
Waa Lat Mbay di tëggkatu tama.
Mooy ki moom lañ woon ci émission bi, dafa ne woote
Waa woote na. Ñu mu ne bi mu nekkee ak moom Pawlish donc xamul woon papaam.
Ah, pour mu ñëw sob daal.
Lat Mbay la xam, mu nekk comme papaam. Loolu la yaay ji wax.
Neen da ko doon jooyal.
Voilà, loolu la papa yi loolu la.
Waaw, borom émission bi lu mu jublu ci woo papa jiitle ji?
Li tax ba du da ko doon woo pour mu xam, pour mu parce que papaam dani faalewu ko.
Ah, mais est-ce que du mu ñëw ubbi antenne pour nit ñi woote?
Non non non, mais papa jiitle bu
Te bi
non,
diwut dara ci problème yi.
li tax lépp a am, ku nekk sa argument,
papa jiitle bi xam nga lu tax wax ji am solo, mba sant mbay bi la doon leeral.
D'accord.
ku nekk sa argument, ku nekk la nga bëgg a wax. Dama ni man maa yaay ji ànd naa ak moom à 100%.
Waa Mbaye, jërul xuloo kay, sa xalaat ngay wax rek.
Nit ñi dañ am na ñoo xam dañ naan ko te li ma ci gën a neex ci fin bi, moom Pawlish xam na ni def na erreur te
Ma ngay xuloo.
Erreur fam loolu kay mu
baal na ak papaam.
D'accord,
war a ji
Nee na ko baal na ak te dinaa taal sama oto
c'est bon.
dem ba ci moom.
dem ba ci yow, ñëw ba ci yow. Te ku la defal loolu nag ci papa joo xam dafa génnoon ci télé bi ni la lii moo taxoon nga def nii ak nii ak def nii, Pawlish ñu ngi ànd ak yow ci lii.
D'accord.
Te
Ndax am na ñoo xam ne de waaw
Ah bon.
sooy bu
na dem seeti papaam, dëgg la, na ko dem seeti, dëgg la. Waaye di pa mu dem seeti papaam am na ci droit, mais tamit aussi am na loo xam ne kenn du ko def doom ci digg penc.
Ah, ànd ak moom ci lii kay.
rappelons aussi que ni Pawlish Mbaye, c'est pas la première fois muy am problème yi.
Waaw koy wasalaam. Ku ne nag ak sa argument, ndax ku nekk bu waxee pare bu kenn tontu nit di war a wax loolu. Joxal keneen.
Alaaj, noo gisee histoire bi? Dafa mel ni de jàpp nañ ni fin na, mais mën naa bañ a fin ndax yaay ji génn na wax, papa jiit la ja wax na.
Waaw, xam nga problème moom bu xasee ba ñëw ci pénc mi te nga nekk homme de média daan faral di wax yi nga waxoon aussi tamit day nekkaat ci pénc mi, parce que boo arrière tuuti, Pawlish ak Thione Seck def nañ émission te boobu du papaam ji la doon wax problème bu mu am ak papaam, te papaam bi muy wax mooy Lat Mbay.
Waaw. Waaw.
Bu ngeen dégloo émission ba, kon ñoom seen diggante bu ñu waxee ne ñu tey diggante bu neex la it bu ñu arrière.
Yàgg na. Ah, bi mu doon wax Thione Seck, Lat Mbaye la.
Bi mu demee Italie.
Waaw, moom la doon wax, moom la doon wax, moom mooy ki waaw.
Ah oui, waaw, parce que man paa bi liir naa ci histoire mais musuma wax ni ma tukki na.
Donc léegi boo delloo, boo jëlaatee loolu nga teg ko ci penc mi tey, mu mel ni Lat Mbaye moom Pawlish lim ñu mës a wax ci moom yëpp lu baax la.
Ok. Ey sukkaa, yërëm naa la. Oh, ndeke dara xamu ko ci li muy wax. Yow sukkaa, kon lii lépp gisoo ko woon.
Lan?
Ndeke li nga naan maa xam lépp, ndeke yow dara sukkaa dara xamoo ko.
Xamuma dara, dama ni li yaay ji wax.
Mais ça lan mbay?
Waaw.
Lat Mbay li yaay ji wax.
Lan mbay moo wax ci Pawlish, mais Pawlish korog waxul ci lan mbay
Ñëwal.
Waxul de dafa jàpp
Waaw,
ba léegi seetluwul ci moom dara.
ñàmburam ba pare ku dugg wax loo xam ne
mais dama
Daa wax ba pare
naka sudul noonu
Ay
mu jàpp njàmburam.
dañ yaa
noppil, xamoo dara.
mais dama ne
ngi may tooñ de.
Ñëwal.
dama ne xam nga boobu mook Thione Seck sax boo leen dégloo, Yàlla na ko Yàlla yërëm Thione Seck, boo leen dégloo ci wax ji da ngay gis ni bi mu yekkee foofu dafa am émotion,
Ku nekk sa argument. Allahumma amin, allahumma amin.
Waaw.
parce que am na lu bari bugg ko woon a wax, parce que na nga xamante ni peut-être noonu lañ ko waroon a dalee foofu ak la mu yaakaar des na quoi.
Si.
Ba après Pawlish bu mujj na retourné waat, am na loo xamante ni bi xew na. Kon donc loolu benn parenthèse la. Pawlish munul am ndam ci lii. C'est que loolu mooy d'abord li njëkk, parce que li tax munu ci am ndam.
Mais nangu na ko sax.
Waaw, loolu c'est très important. Mais dafa def mais dafa def beneen erreur bu gën a rëy.
Non, bu ko nangoo du dem ci télé bi. Du dem ci télé bi, Omar.
Dafa def beneen erreur bu gën a rëy.
Dinañ ma teg ci penc mi may kii wax.
Mooy
Barke
Erreur bi mu def bi gën a rëy mooy boo reconnaître ne
Waaw.
jum nga.
juum nga, bul xuusaat ci yoon woowu, te dafa xuusaat ci yoon bi. Maanaam ñii nga xam ne teg nañ ko ci plateau, man pour man dimbaliwuñ ko.
Déedéet.
Mais dañ koy gën a dugal.
Di woo ay bàyyi jiit léegi lu ñu dugg ci.
Maanaam Ñooñu tey ñooñu am problème, bu doon seen rakk am problème wala ñoom ñu am problème, ñoom duñ ko teg ci penc bi, duñ ko teg ci télé bi.
bàyyi jiit lu muy wut ci problème.
Mën na am sax ñu am yu ko gën a grave.
Yaa ngi dégg?
Mais bàyyi jiit lu muy wut ci problème bu mel.
C'est que ñi lay teg noonu di la wax ne la dama laa bëgg, dama laa kii, di exposer sa problème, maanaam man dama leen di xool comme bëtu médd ngi nii, tan bu gis médd, maanaam di ci jëfandiku, maanaam liñ ciy wut mooy Vue.
ay fii. Waaw.
Te loolu kenn du ko def ki nga xamante ni kii Da nga ne sa nit la.
Vraiment.
Parce que bu dee Pawlish dëgg la ci ñoom ne seen nit la, war nañ ko teg ci beneen yoon.
Waruñu ko Waruñu ko weer.
Mais doo ko jël teg ko ci pénc mi, Sénégal gi yépp di seetaan.
Waaw.
Ñuy wax jaar jaaru Pawlish ci anam boo xamante ni bii dafa am problème ak famille, loolu baaxul.
Vraiment.
Loolu mooy d'abord li njëkk. Parce que bu bunt yi ubbeekoo rek, xel yi day xalaat.
Si.
Xam nga tey jii wax Omar wax nga ni yaay ji ñëw na expliquer na pour lenn lu
Moo tax yaay
Setal.
xel yi di xalaat mu éliminer loolu. Wane ni dañ doon sëy.
Sëy la woon.
Mais est-ce que fa lay yem?
Waaw, mais léegi nag loolu bu ñëwee day am yeneen bunt yu ubbeeku.
Est-ce que fa lay yem? Maa la ko wax.
Xam nga c'est que saa yoo wanee lii rek day am leneen lu ubbeeku, parce que papa ji tamit bu kenn football ay waxam, papa ji dane saa yu musaana jógee Gambie day jël lu mu gis mu rafet da koy jëndal Pawlish. Est-ce que waxoon nañ Pawlish ne ko lii, parce que Pawlish 6 mois la am, est-ce que wax nañ ko ne ko lii sa baay la ko jëndal?
Exactement.
Est-ce que éduqué nañ ko éduqué boo xamante ni bi way juram mi ngi def ci moom? Parce que tey Pawlish liñ ñu wax mooy takk ga dañ ne nijaayam moo fa ne. Nijaayam.
Waaw.
Maamam la yar, maamam bi jur yaayam. Lépp ci wàllu ndey la.
Waaw.
Ana wàllu baay?
Ana wàllu baay, waaw. Ay
Ku am kër ndey am nga kër baay.
Mais est-ce que toppoon nañ seen doom?
Waaw, mais est-ce que toppoon nañ wala dañ leen a bloqué?
Est-ce que wàllu baay
Parce que xam nga àddina dafa am yu bari am yooyu yëpp da ngay poser ay questions.
Waaw, loolu de kenn Yàlla.
Parce que léeg-léeg blocage mën na am que ni parce que moom nee na mi ngi jënd ay bagages di ko jox doomam.
Est-ce que Pawlish yëgoon na loolu?
Waaw, mais est-ce que yëgoon na ko? Est-ce que wax nañ ko ne ko moo ko jël? Est-ce que y a d'autres questions yoo xamante ne bi mi ngi ñëw, mais yoo xam ne bëggoo ci loolu, mais loolu lépp pour limiter
Alaaji.
Man maa koy topp.
Alaaji.
Mais pour limiter dégâts yi, pour limiter dégâts yi, Pawlish bu mu nangu ñuy jël problème am di ko exposer ci plateau télé yi.
Xaaral.
Na continuer chemin am te ànd ak ay kiyam dem tuubal papaam mu jeex, mu daal di jël problème bi taxañ teg fële.
Soxnaam.
Ñu suul
Am na ñoo xamante ni bii benn kilifa gu mag def ma woo, mu ne ma lii Pawlish def de waru ko def. Mu ne am na ñoo xamante ni bii juddu nañ xamuñu seen papa, ñu màgg di ko wër ba gis ko.
Bari na.
Yaa ngi dégg, ak seen papa lu mu leen mënoon a def ak seen yaay, ñu wacc loolu yépp tarbiyu ji ko. Comprendre Foofu moom la ñuy natt nit.
Bari na, bari na fi.
Mais nit kenn du la natt ci ngay fayeekook fayantoog sa waajur wala ñu lay bëmax ci loolu.
Si, si. Saa moo tax Saa moo tax foofu la nga baal foofu Omar.
Loolu waru ko nangu.
C'est-à-dire sànq xam naa da ngaa déggul Pawlish. Boo déggee wax ji maanaam bi du maa ngi tuubal sama baay. Su fekkee dama ne waaw sama papa de su ma xamoon ni su ma takkee jabar lay génn. Kon ma teel a takk jabar. Jubluwu ci ni bëggoon na maa xam sama papa. Da ngay dégg wax ji de. Mooy dafa bëgg wax ne kon baayam daa xaar ba mu am ndam mu bëgg a yàq deram. Wala dégg wax ji?
Est-ce que loolu la?
Non, man loolu laa dégg ci wax non, loolu laa dégg ci wax ji.
Non, c'est que
Yaay ji bi mu déggee bi mu génnee lan la wax? Déggoo la yaay ji wax xanaa?
Non, yaay ji affaire jigéen la. Yaay ji moom dafa ñëwoon.
Mais tamit
Mais en tout cas li ëpp solo daal mooy bu ko kenn bu mu nangu.
mais sooy bu tey
Bu mu nangu ñu koy puus ci
Mais sooy bu tey bu sa Pawlish meloon neneen bi déglu ma.
Ma ne Souka.
Sooy bu Pawlish tey bu meloon neneen, est-ce que papaam dina génn defaat
Yoon wi baaxul.
Yàgg na fi am ay problème nag moom Yàlla te papaam génnul.
Amul bu meloon neneen suka Pawlish ma ni Pawlish nga xoolal Pawlish ma ni bu doon bàyyam daa génnoon saa maa ngi nuyu Ahmed Cissé suñu ex xarit boobule.
Ah, mais yow. Ak sa xarit.
Ancien xarit ay wala ex xarit. Ah, Ahmed Cissé dafa ci wax kàddu, da ci wax kàddu bu am solo. Moom Sidi la tam nee na nan la ab sit di ñëwee ci ngéntel nit, ci takku nit.
Internet day.
Waa ji takk ba pare mu jógee fa bàyyam ni la kaay ma xas sama doom.
Nga ñëwaat.
Nga ñëwaat toog. Mooy li nga doon wax ci sànq bii.
Internet netul.
Nan laay wooyee ma jigéen, nan la ma jigéen di amee xewu bànneex ma ñëw taxaw ci xewam filmé ko ba pare ma pare nday ja woo ma ne ma kaay ma xas sama doom ma ñëwaat toog. Mais loolu dafa ñaaw.
Dëgg la.
Nañu bàyyi Télé bi ko teg itamit wax dëgg Yàlla émission boobu amoon na solo trop mais
En tout cas daal.
Mais est-ce que De bonne foi correct.
dafa baax daal léegi dafa baax. Vraiment.
Ankay doomam la.
Man dama jàpp ne da ko def des fois
Non, man bonne foi dafa am neneen noo koy defee.
Waaw, day doomam, day
C'est que lii kenn Lii bu doon sa problème bu doon sa problème famille doo ko def quoi quand même.
mën na juum.
Non, du ko Non, du ko def.
Parce que télé dafa doy waar. Lii day rester abadan.
Waaw, du fi
Donc def nañ erreur même fi mu doon ñoom bu ñu ñëwee paa bi def na erreur que ni bu ñu ñëwee papa Pawlish def na erreur, ñoom def nañ toppaat nañ def même erreur Parce que am na loo xamante ne bi tey ñoom bu ñu defoon délégation jël Pawlish yóbbu ko ci waajuram mu baalu
ci génn.
Mu tuubal
ko sax ñu wane loolu sax mooy li gën a rafet ci ñu teg la ngeen
Dina ko def parce que loolu lépp dina
Waaw.
nekkaat ci même.
Waaw.
Mais weesoogul nag.
Weesoogul moom mën na koo yóbbu moom moo nga xam ne daf ko jàppee comme doomam.
Loolu mooy li nga xam ne moom laa ko waxoon ne ko Pawlish, demal tuubal sa papa te xam ni mënoo am ndam ci li nga xam ni
Dina ko def.
Non, am na loo xam ne Omar nag day trop tard de. Gis nga bu moytul télé yi.
Lii ñu koy dugal mënu cee am
Non, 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 bu moytul télé yi du trop tard de, na moytu télé yi.
parce que ñaanut Yàlla ëllëg mu am doom Mu doxee nii.
mu koy def.
Mais su ka leen rek la man fo la ànd ak ñoom saa nag. Mooy ñi fa toogoon ñëpp ku ne da nga am sa baay téye.
Waaw.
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 Kenn du yàq sa deru baay. Am na ñoo xam ne
di la dóor sa kaw baay nag.
Waaw, di la dóor sa kaw baay, loolu kenn war
Waaw, ñoom ñëpp doo am seen baay.
Bu ko kenn nangu.
Noonu buñ ko nangu, waaye bàyyi bàyyi la, bàyyi ak mu mën a mel bàyyi la. Fii nag ku naan la Papis yaa na wax nga ko démb, ñi naan la nee na maa am dëgg ñëpp. Pawlish nee na yéen ñëpp waxu leen dëgg.
Waaw.
Pawlish ko wax nag, man waxuma ko ne Pawlish nee na yéen ñu koy supporté ñëpp waxu leen dëgg. Bàyyi mën na ci dëgg. Waaw, bàyyil télé yi ak bàyyi émission yu ñàkk fayda yooyu di la tàqaleeg sa baay.
Waa tëjal.
Nga dem ànd ak sa papa. Problème bu mel nii papa jille wudu ci dara. Ngeen papa jille bàyyi leen ci xel. Boo ay yoree sa jabar, doom joo jurul te mu juddu ca ndey ja joteeg baayam.
Papa jille bi il faut mu wax.
Di jël position ca loolu le.
Papa jille bi xam nga lu tax muy wax.
Non, wut a wax.
Xam na paternité yi, xam na yooyu daa am loo xam ne dafa xaw a sew, jël sa sant jox doomu jàmbur.
Waaw,
moom tamit il faut que mu gën a leeral la fa la ko teg.
loo xam nañ ko
Xam na am loo xam ne mën na la woo ci yoon sax.
Nepad.
Nepad sax amatul ndax noonu.
Waaw, kon ba suba ak jàmm.
Incha allahu rabbi. Allez, jërëjëf, jërëjëf son yi bu rafetati na ñuy sargal ñi nga xam ne rek ñoom laa àndaloon ci li nga xam ne moom moo di émission boobu nag.